Ngeen tey seen Sista Ada dafa ñëw seen émission Star 8 comme d'habitude. Dama ñëw tey dalal ndaanaan ba xam ne jarut a présenté, ñu ko xam si dëkk bi bëri na, mu nekk si milieu showbiz bi. Tey nag dama dalal ndaanaan ba xam ne ñëpp xam nañ ko, ràññee nañ ko, muy kan? Fafa Gueye. Fafa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, sama rakk ji. Di la ziar bu baax a baax te di la bëgge, di la jox sa wàccuwaay, di kontaan ci dalal bi bu baax baax aussi nga ñëw tàllal ma sa micro pour ñu waxtaan. Kontaan naa ci bu baax a baax. Merci waa Dakar Live ci interview bi nga xam ne maa ngi koy waaj def ak yow. Te ñu yebal la, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar, di nuyu àdduna bi yëpp nag, cat ba cat, bàyyuma kenn. Mag, ndaw, góor, jigéen, fu waay bokk ak fi mu munti nekk ak. Nuyu naa la te di la jox sa wàccuwaay.
Nuyu bi neex na. Nee naa leen tey sama émission Star 8, Fafa Gueye laa dalal. Dalal naa ko nag, ñuy waaj programme ba xam ne moom la ñuy waaj, yàggatul, bientôt léegi mu ñëw. Fafa Gueye, ngeen di waaj la xam ne moom la Sénégal yëpp di waaj, comme soirée Bercy Saloum sax waajoon ngeen ko sax laa mën a wax. Comme lu Yàlla di def, corona bi ñëw. Ñu poussé seen soirée bi. Lu te si balaa ñu koy poussé, génne ngeen si, financé ngeen si xaalis bu bëree bëri, nit ñi doon moo desoon dem soirée rek moo desoon. Fafa Gueye, lan lañ mën a wax seen soirée bi nga xam ne ngeen ko tëggoon ba dugal si xaalis, ba ñu dem ba si biir, kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Kaolack, ñu leen corona bi moo tax instant soirée du mën a am?
Xam nga, dañoo nekk jamono boo xam ne lu waaye di def, risque rek nga koy defee actuellement, parce que jamono moo neexul. C'est dans le monde entier nag quoi, c'est partout dans le monde. Lu waaye di def rek, risque nga koy defee. Objectif bi moo nekkoon dellu Saalum, bégal doomu Saalum, bégal Kaolack, waay bégal dëkk, yëngal dëkk ba, neexal dëkk ba. Waaye période bi ñu ko defee, période risque la, parce que dafa nekk dafa tombé ñu nekk ci période pandémie, mu commencé wàññeeku tuuti. Ñu ne xaaral ñu profité, comme nit ñaa ngi stressé woon, nit ñaa ngi tëju woon, nekkoon ci confinement, tijji nañ leen, nañ profité defal leen benn activité boo xam ne ñoom ñëpp dañ ciy gis seen bopp. Ñu choisir Wally Seck nag, parce que Wally Seck, c'est le chanteur du peuple. Sénégalais yëpp ko bëgg cat ba cat. Ñu xam ne ça, comme Wally Seck est l'artiste le plus aimé du pays, ñu ne nañ ko jël yóbbul ko waa Kaolack. Ñu décroché ko, yóbbul ko waa Kaolack, mais tout en sachant que ci risque la ñuy dox. Mais biñ demee ba ci biir, bu période bi tombé woon nag, période bi ñuy décroché Wally Seck, peut-être concert bi mënoon na aboutir. Mais bi ñu xoolee dem ba nga xam ne concert bi des na quelques jours, ñu gis ne troisième vague dafa amaat ci coronavirus bi. Gouverneur décrété que annulé nañ événement bi. Bi ñu ko annulé aussi, muy décision boo xam ne dañ ko saluer, parce que tamit nag, comme ni ma ko waxee, bi annulation bi amee, dama génnoon carrément def sortie, xamal nit ñi que ni métti na. On a perdu beaucoup d'argent. Kaolack waaye seen yaakaar tas na, parce que ñu ngi doon xaar événement aussi grandiose, comprendre, ñu annulé ko. Mais c'est évident, parce que tamit benn bakkan bu raw moo gën ay milliards. Benn bakkan buñ sauvé moo gën ay centaines de millions. Kon nag buñ ko annulé pour sécuriser les Sénégalais, pour la santé des Sénégalais, pour la santé des Kaolackoises, kon dañ ciy sant. Waaw, dañ ciy sant, dañ ciy dolliwaat gëm Yàlla, ànd ci ak Yàlla suñu Borom, xam ne moo fi wàccee pandémie bi. Bu ko jeexalee rek, ñu defaat suñu jëf.
Foofu la ñuy ñëw. Ku ko xew rek, ñëpp xam nañ ko, muy jigéen gu mën góor. Muy Layla Couture. Moom mi nga xam ne comme wax nga ko si biir wax, ngeen dugal seen xaalis, ñu dem ba si biir ñu ne leen corona bi moo tax ñu. Mais est-ce que ba ngeen ñëwaatee, ñu leen xam ne kilifa yi leen waxoon na ngeen toog ba corona bi jeex, est-ce que fayaat jox nañ leen, dampé nañ leen dara sax nga xam ne jot ngeen ko yàq seen programme ba xam ne dañ leen ko poussé woon?
Boo bëggee dégg dëgg, ndaw si tëgg événement bi, ay propre moyen la dem. Kenn nekkul ci ginnaawam, kenn financé wu ko, kenn bootu ko. Moo jëlee engagement am, jóge Saalum, ñëw Ndakaaru di liggéey. Liggéey ba Yàlla di ko dimbali. Mu mënoon jël wërsëgam ak xéwalam, toog Dakar di ko fi lekk, wala def ko li muy organiser bu defee ko Dakar, waaye deful loolu. Daa ne damay delluwaat sama dëkk fi ma cosaanoo, lu ma am ma bokk ko ak ñoom. Bonheur bu ma am ma partagé ko ak ñoom. Événement bi may def, ma defal leen ko fa, parce que Kaolack dafa mérité événement yi nga xam ne mooy am Dakar di am Kaolack, parce que Dakar rek du Sénégal. Da ngay gis fii nii booy def événement, jël xel comme bâche, fay koy million, teg yi chapiteau, teg seen bu am son et lumière mosta am fenn. Booy dem Kaolack, da ngay teg benn tribune rek, teg ay barrières, sànni nit ñi noonu ñu taxaw. Mu ne lii am fii, lu ko raw laay def Kaolack. Te effectivement lu lañ defoon première fois bi. Kon Propre fonds am la jëlee loolu defee ko ay propre moyen. Bi ñu ko annulé it, kenn fekk si kaw fekk siwu ko ci. Kenn remboursé wu ko, du état, du xarit, du doom ndey, du ndimbal, du kenn. Kenn remboursé wu ko. Waaye dafa ne comme Kaolack nga ma taxoon di def, du ma découragé. Te effectivement loolu mooy as gor. Booy def da ngay def rek, doo ci xaar kenn. Mu gaat engagement am, jël ay propre fonds am, ne damay demaat def lii nii comme maa ko digoon waa Kaolack, bañ def ci seen yaakaar, bañ gëm ne war naa mën a nekk, dina nekk incha Allah. Bu ñu xoolee date bu baax ba gouverneur xam ne situation yi fu ne nii adéquat na ak li ñu bëgg a def, ñu dem def li nga xam ne mooy événement bi. Bi mu mënee nekk it, dafa dem jëlaat date, continué waat fan si ne defaat jëfam moom kenn nag.
Ndeysaan.
Waaw.
Kon yéen a dégg loolu ah, internet Dakar Live. Bu ñu jógee foofu, kii bu ñu xamee, xam nañ Kaolack dëkk culture la. Kaolack dañu mën bës. Instant yi artistes yi dëkk Kaolack bëri na. Mais à part Wally Seck, ñan ñoo war a yëg seen chaîne, ñoo xam ne ku si mel ne ñoom Ali Bouba, ngay doomu Kaolack nañu? Ndax mun nga ñu wax tamit ñan ñoo war a yëg seen ci kaw scène bi noonu?
Boo bëggee dégg dëgg, artiste Kaolack waaye képp kuy chanteur rek nekk Kaolack, di nga joué ci Bercy Saloum bi première partie. Ba ci Ngoyaan dina fa am Zara Mbaye dina joué première partie. Maanaam lépp loo xam ne c'est Kaolack rek di nga ko gis incha Allah stade Lamine Gueye le 11 décembre. Waaw, tout ce qui est Kaolack di nga ko gis. Waaw, artistes yi yëpp nag, bëgguma lim di tëb kenn muy gis boppam, waaye artiste Kaolack waaye yëpp contacté nañ ñëpp, ñëpp dinañ jouer première partie ci Wally Seck balaa Wally Seck di yéeg incha Allah.
Comme ñoo ko déggandoo, jàppoon ngeen date bi, léegi Yàlla def na ngeen ko tëgg le 11. Bi ngeen jàppee le 11, instant yi ñu ngi gis am na keneen ko xam ne jàppaat na le 11 même jour te même ah solonte woon Kaolack la mam ku si mel ni Sidi Diop. Comme yéen a njëkk a jàpp seen date sax. Sidi Diop ñëw fekk si leen si. Léegi nan nga gisee loolu tamit?
Waaw, ni ma ko gisee mooy dañuy wut rek, ñoom dañuy wut rek. Le 11 décembre. Du ma ne le 11 décembre sax, dama naan Bercy Saloum. Ku ko mës a dégg, Leila Events nga ko déggee. Biñ koy defit, jubluwuñ ci leen. Li nga xam ne mooy Bercy Saloum, c'est un événement boo xam ne ñëpp xam ngeen buñ ko déggee Leila Events lañ ko déggee. Ñoo fi def Bercy Saloum, ñoo créé le nom Bercy Saloum, ñoo ko bëggoon def Kaolack, ñu fomm ko. Biñ xamee ne mën naa nekk it, ñoo wàcce waat suñ date, bëgg koo def ak esprit bu positif nag, yaa ngi dégg, juste pour yëngal Kaolack, pour neexal Kaolack, pour dund ambiance Kaolack. Amuñ benn esprit concurrence. Képp ku ñëwaat tamit jël une date, même date, jël même nom, di tëgg sa événement, peut-être nga ñëwee beneen esprit, waaye esprit bi nga fi fekk moom esprit bu positif la, muy liggéey am dara. Bu nekkee esprit bu positif moo leen tax a jóg tamit, xayrun soirée yi na am, na ñaari soirée yëpp am, ñëpp neexal, ñëpp xumbali te dagan, ñu ñibbiwaat ci jàmm, ku ci nekk la nga ci am nga yóbbu sa kër. Lii mooy ci sama gis-gis. Xëccoowuñ, xuloowuñ, xeexuñ, xëccoowuñ ak kenn. Booy xëccoo benn événement, da ngay xëccoo ñaar ñu tolloo. Mais tamit xam nga ne Wally Seck actuellement munoo ko tëkkalee kenn. Man je veux même pas de parler ci détails yi sax, bu nekkee détail la. Parce que je pense que yëpp Wally weesuwul sax nga koy jël di ko tëkkalee beneen artiste ci actuellement ci réew mi. Man du ma def loolu moom. Franchement, xam naa artiste bu ma am, xam naa ki ma décroché, xam naa ki ma yóbbu pour mu jouer ma Bercy Saloum. Kon franchement nag moom, aw ma ay xaar ma Yàlla ak ay xel ñaar ci ay ci waaw.
Non, comme xam nga instant yi gars yaa ngi waxtaanee di ne ñaari Bercy Saloum moo nar a am le 11. Mais ku xam-xam nañu Wally Seck moo njëkk jàpp date. Mais dañ leen si fekk si. Mais comme yow en tant que animateur, en tant que nekk si showbiz bi, war nga xam instant yi nii concurrence bi, parce que doo si, parce que wax nga sa biir wax léegi, doo si xuus. Comme man boo waxee sa biir wax, da nga mel ni Wally Seck boog kenn du ko concurrence ak xale bu ndaw.
Wallaay.
Loolu nga bëgg a wax boobu. Waaw, léegi yow lan nga gisee en tant que seen soirée bi nga xam ne moom ngeen di waaj, yan ngeen di préparer ni instant yi ni seen soirée bi?
Mooy li ñu war.
Organisation.
Li ñu waroon bañ koy def lendemain Tabaski ba léegi moo ñu war. Ci liñ newoon lañ nekk, mooy def communication, jaay suñ ticket, def lu kenn mës a def côté son et lumière, def spectacle, andi Wally, loger ko, dalal ko, mettre ko à l'aise, dalal xelam ba mu def lu kenn mës a def ci réew mi. Loolu mooy suñu objectif, mais amuñ esprit concurrence boobu laa wax. Pour faut nga nekk fi ma ne. Mooy fi ma ne. Mooy Wally dama gisul concurrent am ci réew mi.
Xam nga, nit ki boo koy utal concurrent, da ngay gis concurrent, yaa ngi dégg. Mais gisuma concurrent, moo tax awma esprit concurrence. Su nekkoon tey dafa am concurrent, tey événement bi mun na ma def, mun na ma jël concurrence, may concurrence di wax fii, di wax fee. Waaye doo dégg ma wax ci parce que du concurrence. Est-ce que comprends? Jaru ko. Kon ñun li ñu nekkoon ci la ñuy nekk mooy def promotion événement bi, liggéey li ñu war a liggéey. Man foofu rek laay nekk. Waaye man gisuma lu may concurrencer. Ku am événement tamit daa ko def mu jàll ki jàmm, parce que nag Sénégal benn bopp la quoi, kenn mënu koo xar ñaar. Mënoo yéene sa bopp jàmm ba ñu yéenee nit ñi jàmm. Déedéet. Li sëñ Fall doon wax naan ku yéene ñëpp jàmm, du tax ñëpp am jàmm, waaye dina tax yow mi leen ko yéene nga am jàmm. Yàlla xam na ne ñëpp lañ yéene jàmm, buñ sañoon ñëppay neexle, ñëppay doxale. Mais mënuma wax ci leneen ak keneen ak feneen, alors que am naa artiste boo xam ne nag Wally Seck, am naa lu ma doy, kon am naa lu ma wax nag. Franchement am naa ko ma jaay. Franchement ci loolu laa nekk quoi. Dama concentré wu sama communication, sama lépp, sama investissement ak suñu lépp, ñun ñu ngi ko def ci Wally Seck, parce que am nañ artiste bi, am nañ ndaanaan bi, am nañ xew gi, am nañ bëgg bi, am nañ lépp daal, mu ngi fi, talent bi tout mu ngi fi. Kon nag walaay am nañ lu ñu mën a wax nag.
Dëgg la.
Waaw.
Fafa Gueye, ku xam organisation soirée dafa metti, rawatina jigéen jël ku mel ni Wally Seck. Ku xam Wally Seck neexut a yóbbu, ndax mbiru Wally lépp a metti. Mais ku mu nekk jigéen bu am jom, bu am fulla, am fit, jël Wally yóbbu ko ba Kaolack, fay ko millions yu bëri mu tëgg. Dañoo xam ne organisation soirée dafa metti, rawatina table yi dañu war a jaay table, billet noonu. Te rawatina am na yeneen concurrence bu leen fekk ci Kaolack. Naka seen instant yi, seen billet soirée na la nekk demee instant yi?
Xam nga soirée bii nii, bu bëggee dégg dëgg, ndaw si ko tëgg moom mi ngi Nogay Jaw. Jàpp naa ne xaaratu ci xaalis moom, sérieusement, parce que tey ku gis investissement yi, dinaa la jox image yi nga illustré ko sax, mooy premier événement bi. Ku gis investissement yi, décor bi, aménagement soirée bu njëkk bi, di nga xam ne fii dépensé nañ fi alal ju bare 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 bëri et on l'a perdu carrément, dañ ko ñàkk. Tey nga ñëwaat di defaat événement boobu, war a dépensé waat somme bu toll noonu te kenn jàppale wala. Yaakaar naa ñaari soirée yi boo ko additionné, benn soirée bi je pense que mënul génnee budget boobu noonu yëpp. Kon xaarul bénéfice ci xaalis bi, waaye maanaam Kaolack gi ko ñor, Kaolack gi ko ñor moom loolu rek la gis. Objectif am mooy Saalum gi ma ñor, Saalum Saalum yi nga xam ne falaa juddoo, yoroo fa raay, am fay mbokk, am fay xarit, am fay doomu ndey, am fa wayjur, am fa lépp. Kon je pense que Saalum Saalum war nañoo mën a bég ci mbégte gi ñuy bég Dakar, ñoom war nañ cee mën a dund. Loolu mooy objectif bi, maanaam Kaolack bouge, que Kaolack bouge, que Kaolack dund. Loolu mooy ñor, te loolu Kaolack waaye ñoo ko mën a def quoi. Saalum Saalum yi ñoo mën a ñëw ut dara, delluwaat Kaolack, yëngal Kaolack ba Kaolack.
Sax da ngeen solidarité.
Waaw, Kaolack waaye mun ci gis seen bopp. Loolu rek la. Mais du mbiru xaalis. Xaalis méttiwul, xaalis a gën a yomb am. Xaalis boo liggéeyee, gëm sa bopp, am jom rek, mun nga koo am. Kon yooyu du dara. Waaw, xaalis moom ca ñàkk mun na koo liggéeyal. Loolu mooy gëm-gëmam, loolu mooy communication moom. Loolu lay faral di wax.
Kon billet yi lu si des bëreetul ou bien jeex na wala jeexul?
Billet yi ñu ngi koy jaay. Dama bëgg nit ñi tamit ma leeral, ma def benn éclaircissement bu ndaw foofu. Muy billet yi nga xam ne mooy billet Bercy Saloum. Point de vente yi ñu leen cité loon, ñoom rek ñoo koy jaay. Képp ku jënd billet feneen andi ko, boo amee jafe-jafe ci porte bi, du suñu engagement, parce que billet yi machine moo koy détecté. Boo ñëwee ci porte bi, kenn mënu ko falsifier, kenn mënu ko sàcc, kenn mënu ko dóor. Après dinaa leen jox billet yi ngeen gis ko léegi nii ci écran bi, ma agrandir ngeen xool bi, kenn mënu koo falsifier. Dafa am hologramme, boo ñëwee ba ci bunt bi, machine a koy détecté, nga mën a dugg. Ku jënd billet feneen wala ci keneen, sa engagement bopp la, waaye du waa Bercy Saloum. Point de vente yi nga xam ne mu ngi leen koy jox nii fii ci écran bi, ñoom rek ñooy jaay billet Bercy Saloum, waaw.
Waaw, Fafa Gueye, bu ñu jógee foofu, sa diggante Wally Seck, est-ce que mën nga ñu si wax tuuti?
Wally Seck?
Waaw.
Wally Seck de amuñ diggante man ak moom.
Non, am ngeen benn, xam naa, parce que ku la xam, Wally Seck dalay woy si kaw seenam lu bëri sax. Dama bëggoon nga wax sa diggante Wally Seck, nga wax ñu si tuuti rek.
Mbaaxam la rek. Wéy moom mbaaxam la rek, ndax ni ma gisee nii, xam nga ne yoruma dërëm bu ma ko jox. Waaye Wally moo ni toll, Wally moo baax rek. Yaa ngi dégg di, waaw, dëgg la. Xam nga ni gis nga nit ki que Sénégal duñ apprécier jàmbaar. Sénégal dañuy décourager ku baax. Ku baax da nga koy encourager. Jàmbaar dees ko encourager. Parce que Sénégal da ngay baax ñu lay décourager, di la yàq ba nga bon. Da ngay nekk jàmbaar ñu lay décourager, di la yàq ba maanaam doo amati, doo nekkati góor yàlla. Waaw.
Wally moo baax rek. Wéyi ngay dégg noonu, Fafa Gueye geeg Fafa Gueye, coow li bari, moom moo baax rek. Waaw, moo am xol bu rëy, moo tabe ci turam, moo tabe ci darajaam. Waaw, ba mun cee jox ku ne, ba mun cee yekkal ku ne. Waaye tubaab kàlla du dara. Waaw, si Yàlla def na nag.
Xam nga yenn saa yi gars yi dafa am ñuy wax ñu ne Fafa Gueye dafa jege Wally trop, te loolu waru la. Te yow xam nga animateur nga. Ñëpp ràññee nañ la si yenn scènes yi nga xam ne yaa ngi fa doon animé. Lu neex sax. Mais dañu ne Fafa Gueye dafa jege Wally trop, ba lu takk Wally moom foofu la féetoo. Est-ce que loolu dëgg la?
Dëgg la nag. Man samay engagement personnel laa lay wax. Loolu c'est moi, c'est Fafa.
Ah bon?
Comprends? Waaw. Wally Seck maanaam dama ko yemalewul ak kenn. Loolu samay engagement personnel la. Comprends? Taxul ma jege ko nag. Xam nga jege Wally c'est autre chose. Man wala maa jegewu ma ko daal, boo bëggee dégg dëgg. Comprends? Dama lay leeralal. Waaye maanaam bëgg ak cofeel, loolu man je suis libre de faire mon choix. Comprends? Bëgg naa ko, am naa cofeel ci moom, yëg naa ko. Fu muy joué damay dem taxawi seetaan ko. Loolu c'est moi. Comprends? Ça n'a rien à voir ak Bercy Saloum ak leneen ak leneen. Comprends? Loolu c'est Fafa. Waaw, su ma neexoon bañ ci prononcé, waaye comme nag maa laaj, dama lay leeral li nga xam ne man la.
Mais à part Wally Seck, foog nañ am nga beneen artiste ba xam ne kan la à part Wally?
Damaa bëri artiste nag. Torop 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 torop. Man melomaan laa. Waaw, damay déglu musique, artistes yi neex nañ ma. Waaw, reggae musique nag mooy gën a nekk sama musique. Waaw, mais Viviane. Waaw, Viviane tamit ku daf may faj man. Waaw.
Sidi Diop nag?
Viviane, Sidi Diop tamit, il chante trop bien, mën a woy la def, dafa mën a woy.
Dëgg la, borom Bercy.
Di ndaanaan. Waaw, ay woyam neex na ma lool tamit Sidi.
Kan la, Sidi ah?
Waaw, ay woyam neex na ma trop. Damay baali sax Sidi Diop.
Relation yéen ñaar bu baax?
Damay baali Sidi Diop man. Am na, damay baali sax Sidi Diop. Damay dem soirée, damay taxu muy.
Mu lay woy nga xëy baata.
Muy woy. Non, man baatara du ma koy def parce que aw ma xaalis. Baatara boo amee nga koy def, yoruma lu ma yóbbu kër ga laay wut njaboot ga. Waaw, Sidi Diop il chante bien, ku mën a woy la.
Ndeysaan. Fafa Gueye, bu leen ko déggee, moom nee na farul fenn, waaye Wally Seck moom doomu ndeyam la. Loolu moom wax na ko fi léegi léegi. Mais artistes yëpp ay xaritam nañu, ku si mel ni Sidi Diop, ah Viviane, tudd na leen, lim na leen.
Waaw, yooyu dafa mat a leeral.
Ba tey xam nga lépp.
Waaye daf maa gënal.
Bés bi nag moo ñu tax a jóg.
Waaye ñëpp samay rakk.
Bés bi moo ñu tax a jóg. Mais dañuy amaal occasion ñu waxtaan la, waxtaan rek gën a yokku instant yi, comme gën nañ toog a Fafa. Ñu waxtaan ak côté artistes yi, lu mu am relation artistes yi moo tax.
Waaw, mooy relation bu nice. Comprends? Xam nga tey Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Dama lay wax ne la nit ki boo nekkee Sénégal fii, Sénégal dafa nekk réew mu jaxasoo boo xam ne nit ñi dañoo bëgg di dóorante nit ñi, nit ñi dañoo bëgg di jaxase nit ñi, nit ñi dañoo bëgg maanaam di jay nit ñi pour mun a am accès ci ñoom. Wala man duma xeet boobu noonu. Waaw, man je dis les choses telles qu'elles sont. Lu ma sentir laay wax, lu ma yëg laay wax. Ke je suis indépendant boo bëggee dégg dëgg. Waaw, kenn moomu ma, kenn tënku ma. Li ma liggéey ba egg si fii, c'est moi. Comprends? Kon kenn moomu ma. Artistes yëpp laa amal jàmm. Ñëpp laay dégganteel. Label yi ñëpp laa amal jàmm, ñëpp laay dégganteel. Comprends? Xarit nag mënoo ne diw sama xarit la, parce que xarit c'est trop loin. Parce que dañoo gaaw a produit sama xarit la, sama xarit. Mais ñëpp am naa ñoom jàmm, ñëpp am naa seen numéro, damay déggante ak ñoom, damay saafonte ak ñoom. Ku ma ko dagel mun naa taxaw 30 minutes di waxtaan ak yow, di kaf di ree, nga may daaj ji, ma lay dajj, ñuy waxtaanee lépp, waxtaan soirée. Loolu mooy àdduna.
Dëgg la.
Mais aw ma cee kenn xaar ma Yàlla ak noonu ak naa ku ma ci war a wax dëgg it, buñ taxawee léegi dama la koy wax. Boo ma taalee micro it ma wax la ko, dérangé wu ma. Waaw, amul, aw ma problème boobu man.
Ndeysaan. Fafa Gueye, gëj nañ la gis, kenn xamul Fafa si lu mu nekk. Am à part programme bi nga xam ne si moom lañ nekk di préparer le 11 bi. Fafa, instant si la fan nga nekk instant yi ñu nekk?
Instant yi maa ngi Bercy Saloum.
Yaa ngi Bercy Saloum.
Waaw.
Ban télé nga nekk instant?
Ci Bercy Saloum. Télévision Bercy Saloum. Lépp loo may laaj rek maa ngi Fafa mu ngi ci Bercy Saloum moom.
Man dama la bëgg.
Maa raw fu sama essence gay daw.
Sa diggante Daba Boy tamit lan la?
Maa ngi ci Bercy Saloum. Daba Boy dama ko bëgg a invité ci Bercy Saloum bi, mu ñëw seetal artiste bi ci kaw scène bi, incha Allah. Loolu laa bëgg.
Lan nga bëgg?
Daba Boy dama koy invité Bercy Saloum, mu ñëw seetal artiste bi ci kaw scène bi, incha Allah.
Mais est-ce que xam nga Bercy Saloum dafa nar a neex?
Trop.
Daba Boy dafa nar a indi pétaaw di seet si kaw.
Day andi pettaaw yi di seetal ki nga xam ne mooy Wally Seck ci kaw scène bi. Daba Boy invité naa ko te naa ko woo ma génnee fii, mu ñëw, waaw, mu ñëw seetal Wally ci kaw scène bi.
Mais Fafa Gueye, dafa mel ni seen soirée ba ngeen programmé woon, ngeen fomb ko, da ngeen waxoon yéen seen soirée bi doo leen ko diviser à part seen site. Léegi dañuy bëggoon xam soirée bi tamit, site internet yi am nañ ci wàll wala amuñu si?
Exclusivité bi 2STV moo ko am. 2STV mooy diffuser soirée bi en direct, incha Allah. Waaye mbiru site moom mënu ma cee prononcer parce que paree guñ ci, xamaguma lu ci munti amit, dinaa oo site yëpp wax leen. Waaw, mais en tout cas li wër te leer mooy 2STV ñoo koy diffuser en direct.
Ñoo koy diviser. Waaw, loolu laa nekk doon, loolu laa la doon, parce que comme ñu ma doon laaj ne ma boo ñëwee laajteel ñu Fafa côté presse bi, lu muy demee ci seen soirée bi, parce que déggoon nañu ngeen ne yéen seen site rek mooy diviser soirée bi.
Moom laa lay wax léegi, je répète li ma la wax, dama ne exclusivité bi 2STV ñoo ko am. Ma ne la nit mënul def événement sans la presse, la presse en fait partie. Léegi il faut qu'on s'organise pour xam ni ñuy liggéey ak presse bi. Mais presse mënu ki ñàkk. Presse forcément dañuy bokk ci événement. Comprendre, loolu c'est forcé. Léegi il faut qu'on s'organise, xam ñan la ñuy liggéeyal, ñan la ñuy war a, ñan ñoo war a ñëw, ñan ñoo war a ñëw, ñan, parce que toute la presse mënoo liggéey ak ñoom, mënul nekk. Il y a plusieurs événements, ñi dañuy nekk fii, ñi nekk fee ñi, mais il faut ñi nga xool ñi ngay liggéeyal, ñi nga mën a liggéeyal, ñi nga mën a déggool, ñi nga mën a composer, nga liggéey ak ñoom. Mais c'est forcément qu'on va travailler avec la presse, waaw.
Kon ñu ma yóbbante woon leeral na ko. Dana am presse ñi nga xam ne danañ liggéey ñu am lu muy liggéeyee boobu. Kon dañuy génn foofu dem ba tey si Bercy Saloum bi, parce que moo ñu tax a jóg. Ba tey nag du ñàkk na ñu dugg si côté Fafa, parce que dañu gëj a toog ak moom. Moo tax ba tey si Nogay lañ jëm, parce que moom mooy borom le 11. Parce que ngeen instant yi seen billet yi, fan ngeen commencé di ko jaayee instant yi?
Léegi point de vente yi dafa bëri point de vente. Xam nga dama lay jox image bi rek wala ma jox la liste bi. Nga illustrer ko ci interview bi.
Mais mën nga ko wax ba tey.
Xam naa du ma ko mën a citer parce que Leila Events daal, ma ne ko muy Leila Couture Nord Foire. Ku fa ñëw moom di nga fa am billet yi. Waaw, ku fa ñëw Leila Couture di nga am billet yi, mu ngi Nord Foire. Le reste dama lay bàyyi nga illustrer ko après, waaw. Nañ ko gis incha Allah.
Waaw, léegi kon Kaolack ku fa dem da ngay am ticket rek.
Kaolack ku fa dem ci marché central ba, boo demee ci Ibou Bambara, waa dem place Saloum portable, yooyu yëpp mën nga fa am ticket yi quoi. Waaw, incha Allah am na stand yu ñuy def tamit côté gouvernance yoo xam ne boo ñëwee di nga gis biir Saloum. Yooyu tamit di nga fa am ay billets yi nga xam ne mooy biir Saloum. incha Allah.
Kon leer na. Ba tey Fafa Gueye laa dalaloon tey sama émission Star 8, ah, muy waaj la xam ne lu rëy a rëy la, Bercy Saloum la 11. Nee naa Bercy Saloum bu nar a am moom, bu ko Wally tëggee ak lu mu gëjee Kaolack, Kaolack lay wàcc. Fafa, sa dernier mot, lan nga ñuy wax?
Li may mën a wax mooy sant Yàlla, di santaat Yàlla, di sant Yàlla, tey ñaan Yàlla tamit événement bi ñu jëm, ñu yegg ci jàmm, moo am ci jàmm, nit ñi feetu ki jàmm, xam ne c'est une fête régionale, waaw, nationale sax lay wax, parce que nit ñi fu ne la ñuy jógee di ñëw Kaolack. Na ñëpp ñëw dal ci jàmm, ñu feetu jàmm, xam ne ambiance la, jàmm ko tax a jóg, kafa ko tax a jóg, ree ko tax a dundal xol yee ko tax a jóg, ñu féexal xol yëpp te ñibbiwaat ci jàmm. Ñu def ko ci esprit bu positif, ñu def ko ci xéewal ak tawféex. Waaw, di bëggee ñëpp ñu fekkee ko ci jàmm, jaal ko ak jàmm, ba année bu nekk ñu mun a def biir Saloum ak Kaolack, nit ñi di ko waagal, di ko dund. Effectivement, di leen remercier yéen tamit waa Dakar Live bu baax ci interview bi. Neex na maa teg ngeen ko ci yoon, civilisé ngeen. Tubaab fakal waa Dakar Live moom site internet bu civilisé la. Ñu ngi gis liggéey bi ni ngeen koy doxalee boobu ba léegi, ci yoon rek ngeen ko teg. Tarkalla, Yàlla ngeen dem ba site bi nekk ay télévision yu bëree bëri bëri ngeen koy doxal nag. Ci laa di nuyu sama staff bi yëpp may liggéeyal. Di nuyu la présidente Nogoy Diaw, di ko ñaanal tamit yëf yi ñu yegg ci jàmm, jaar ko jàmm. Li ngi def staff bi cat ba cat, bàyyiwuma kenn, maa ngi ñuy ñëpp di leen béggee te di leen wax ba le 11 décembre, stade Lamine Gueye, incha Allah, ak Wally Ballago Seck, le Faramareen, spectacle de ouf, son et lumière du jamais vu, incha Allah.